Mais Kamaye, kan moo la inspiré ba ngay bëri? Maanaam mbër yi nekk sa wet, sa koñ fii nii, kan moo la gën a inspiré? Maanaam ban mbër moo daan bëri nga naw ko lool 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 ba tax nga bëgg a doon mbër? Kan moo la gën a inspiré ci gars yi?
Waaw, fii moom maanaam koñ bi mën naa la ni waaw, koñ bi maanaam am na ñoo xam ne sax jotu ñoo sax bëri arrêt.
Xam naa.
Waaw, ku si mel ne Tapha Thioune. Tapha Thioune boobu moom daan bëri, maa ko daan toogal suñu gars yi lépp. Ay Zo, ay Wari Bamba, ñoom ñëpp maanaam jot ñoo bëri arrêt. Après si la ñoom ser yi ñëw, ay Zarko, ay Goro Sock, noonu la fa demee.
Kon gis nga, booy tudd bul ne ser, bul ne zar, da nga naan serpent.
Waaw.
Xam nga yéen ay gayan ngeen, mën nga ne ser, yéen xamante ngeen. Mais booy wax am na ñeneen ñu lay seetaan, da nga naan serpent, gars yi xam ne serpent bu Parcelles moo loolu. Zarko, bul ne zar, ne Zarko numéro 2 bu Cambérène, gars yi xam.
Non, lu leer, ay serpent, ay Zarko, waaw, gars yëpp daal ñuy bëri moo leen di suivre. Waaw, loolu moo tax ma am jom damay bëri.
Wax léegi serpent dafa bëri rek grand combat digganteem ak Caatu Yaraax.
Waaw.
Arbitre bi sifflé, gars yi bëri xamee wuñ ko. Est-ce que yow mën nga ñu wax kan mooy serpent? Parce que ren jël du mu daanu dafa yéem ñu bëri. Arbitre dafa sifflé, bëriwul daanu. Léegi yow mën nga ñu dellu si ci kan mooy serpent, gars yi gën, gars yi mën a xam serpent bu Parcelles mbooloo mooy kan?
Waaw, serpent moom maanaam làmb ji ñëpp xam nañ ko, xam nañ ni noonu lay bëri.
Waaw, mais yéen ni ngeen ko xamee, peut-être ñeneen xamee wuñ ko noonu.
Bëri na ay combat, bu doon premier bi mooy premier combat bu nañ ko jugé ne lii lii, mais seetaan nañ ay combat. Bu xoolee rek ñu xam ne maanaam dafa juum, ndaanaan sax noonu lay daanoo, ndaanaan ba ñëwee ñaax du comprendre. Ñun ñu ko xam, seetaan ko préparation combat yi, seetaan lépp, xam nañ ni maanaam même bu doon ñàkk sax, waa ji waroon na daj coono bu métti ba mu xam ne tey maanaam seen moom, waaw, ndam moo ñëwul mu ñàkk.
Léegi Kams Boy lan mooy bëre? Kams Boy lan lay bëre? Tànk yi yay bëre wala loxo yi mooy bëre wala wet gay bëre? Kams lan mooy bëre?
Comme mënu la ne, man mënu ma la ne lii mooy sama forme.
Waaw, di nga ko jéem nag, parce que man damay laaj ne ma tànk yi mooy bëre wala nga ne ma kaw gi mooy bëre wala nga ne ma wet gi mooy bëre.
Man maanaam tey bu ñu toogee nii muy expliqué maa yow si cuuna laay doon si bëri. Man xaw ma maanaam nu muy bëri, man xam na laa xam. Ak ndem si bëri te lay ñëw sama bopp moo bëri, mais mënu ma la ne comme kii, comme ni gars yi di def di analyser làmb, man mënu ma loolu.
D'accord, kon
Waaw, bëri maanaam sama fépp la nekk, sama yaram bi. May bëri mun naa ne tànku daaw bi jàpp ma ni daaw foo mu mun si bëri, jàppal ni mun naa la si dara.
Kon yow fu la nit toll ci làmb da ngay bëre?
Moom nit toll si làmb damay bëri.
Te aussi fu la nit mënti àgg mën nga bëre ba daal.
Mu mun fi nit àgg sama sang-froid laa amee, damay mel ni ku toog ak yow maanaam si bëri.
Maanaam da nga bëgg a wax ne yow freestyler nga.
Noonu la fa demee.
Yow affaire yi day ñëw quoi, du loo xam ne da ngay taxaw naan tactiquement, non non, arbitre da naan prix, affaire yi di wàcc.
Affaire yi ñëw. Waaw, noonu lañ ma jàngalee bëri, sama benn grand wari. Waaw, boo ko waxee rek naa maanaam bëri loolu da ngay ñëw di def ni booy contact lu ñëw sa xel rek appliqué. Loolu nag laa dem ba tàmm ko, man su may contact lu ñëw sama xel dama koy appliqué. Waaw, loolu nekk si Noonu laay demee.
Noonu ngay demee. Te ba léegi mënoo ma wax ne ma yow suuf gi mooy bëre wala kaw gay bëre.
Léppay bëri, lu ma la wax. Balaa ngay xam dëgg rek ma am booy bu tëb, booy boo xam ne ñëpp dañuy naan kii du si génn, naa ko duma, naa ko daan ak Serigne Saliou. Lu leer laa lay wax. Booy ñuy taal ne amaana tamit dama leen koy nangul, def na ci dara. Mais tamit lu tax ñu leen di taal, man ma xaw a ëpp tuuti jàppale ko quoi, maanaam jàppale lamb ak ñu ma jàppale comme ay ticket wala dara de, mais jàppale xam promoteur ñu leen di tëggal ay lamb. Ñun loolu lañ manqué.
Waaw, mais de toute façon yow sa premier combat boo bëree génnee 5-4, waaw, mais gars yi dañ koy mobiliser, moo leen intéressé.
Waaw.
Kon sa combat warul woon tage fenn.
Waru woon tagee fenn, wax dëgg fa ne Yàlla, mais doo xam nu mu demee. Man sama combat maanaam daaw rek moom bëree tak dañ ma doon wax combat, gars yi na ma garaaw comme ça xale nga mu ñëw ba saison bi di ñëw. Ren vacances yi dama si daj coono, noppaleegu ma benn yoon. Man ma bëriwul ren sax dafa ma jaaxal. Billaahi.
Maanaam vacances yi sax yow noppalu woo, da nga doon entraîné.
Ma doon entraîné lépp. Man jàppoon naa saison bi tijji tak ma bëri. Mais tam ñoo ñu doon lijjanti combat si journée Fallou Ndiaye yëpp nag ren première journée ba léegi. Mais ma doon lijjanti combat, mais mujjul sotti, xaw ma nag fu mu yàqu.
Xam nga fu mu tagee.
Xaw ma fu mu tagee, mais du si man. Am na sama benn grand tam Tapha Thioune moo la doon tuddal sànq, boole woon na ma sëñ Mor Niang, ma dem, mais gars yi ñoo ne lamb sëñ Mor Niang mooy loolu, maa ngi lijjanti Fallou Ndiaye, mu bàyyi mu sedd.
Léegi kan mooy sa manager?
Man sama manager Matar Ndiaye la woon, mais jël naa licence bi.
Ah, da nga retiré licence bi.
Jël naa ko, waaw.
Instant bi kan nga ko dénk?
As.
Ah, Cissé.
As Cissé, waaw.
Boo xamee war na cee mën a jéem dara parce que de toute évidence gars yi des fois dañ naan mbër mi du mobiliser.
Sawaruñ ci, mais mbër mooy mobiliser. Yow boo mënee sa premier combat cinq cars nga génne, bokkul ak oto yu ndaw yi di dem stade. Kon kooku ça veut dire que ne yow waroon nga mën a am normalement benn deux wala trois combats par saison.
Lu leer, man heure bi moom waroon na fekk ma am samay quatre combats wala mu ëpp ko sax. Amaana tamit jaam ak pexem Yàlla dogal, amaana lii moo gën, mënoon naa bëri ñàkk si la gën a métti. Waaw, mais ay maanaam ay xale lañ, yàqamtiwuñu dara. Heure bi waroon na fekk sax duggaguñ si arène bi, mais comme jot nañ am benn, sant Yàlla.
Waaw, mais xam nga tey dafa am ñoo ciblé, ñoo xam ne da nga ne ñi nga war a mën a bëre, mais ñooñu dañuy bëre deux fois par saison wala trois fois par saison. Mais yow boo bëree benn saison, nga bëree benn combat, yaa may dégg, est-ce que tamit écart bi du bëri sa diggante ak ñoom li war a tax ngeen bëree? Kon est-ce que maanaam li dox seen diggante, est-ce que du bëri?
Waaw, dëgg la, lu leer nga wax moom, foofu moom écart bi day bëri trop. Mais tamit waaw, am nañ yaakaar quoi, ndax as buñ ko demee yóbbu ko licence waaw, wax nañu lu dal suñu xel quoi. Te tamit moom ma doon lijjanti sama combat moom, wax dëgg fa ne Yàlla moom bu dee desoon taxaw corona bee ko yàq.
Waaw, léegi nga war a avancer. Yaa may dégg, limal nga ma ay mbër, ne ma diw ak diw ak diw ak diw ak diw nañ jël sama avance. Mais entraînement yi, comment ça se passe? Xam naa ne moom géej gi soriwul, tout près. Yaa may dégg, salle musculation yi ñu ngi fi, écurie Dóor Dóoraat sori na, mais entraînement yi, ça se passe comment?
Waaw, entraînement yi moom avant taw bi moom, comme bu dee combat trois séances laa doon dóor, mais bu dul combat deux séances laa doon dóor. Suba gi damay dem géej, ngoon ma dem suñu équipe. Mais feebar ba mu amee nag benn séance rek laa doon dóor, sama ngoon dama doon dem géej. Après si la ñu teree géej gi quoi, si laa doon demee dindi rek si benn oto dañu doon yóbbaale dinu Mali Tivaouane Peulh.
Si doo ma ne da ngay jóge fii dem ba Malika di entraîner?
Waaw, benn oto bu ndaw mooy yóbbaale, mais temps yi si ginnaaw moom xawoon naa ko arrêté ndax oto bi dafa feesoon.
Non, non, man li ma dese comp mooy jóge fii Parcelle dem ba Malika pour entraîner.
Waaw, loolu waaw, doole moom fu mu nekk lañ koy jël, mais ñun loolu la ñu manqué. Am nañ fit, am nañ bëre, waaw, mais doole lañ amagul, ay xale lañ, moo tax fu mu nekk lañ koy jël.
Léegi da ngeen di jógee fii Parcelle dem ba Malika wala dem ba Tivaouane Peulh pour entraîner?
Waaw, dañ koy def. Lépp la ñuy entraînement, jaral nañu fépp. Jaral na demee, ñaan nañ Yàlla tamit dem ba Europe di entraîné di ñëwaat.
Waaw, loolu tamit gis nañ ko fi, mbër yi jógee Sénégal dem ba Europe di entraîner wala États-Unis.
Waaw, mais maanaam gën ñoo bëgg lu baax quoi, noonu la ko demee.
Maanaam ni ñu bëggee làmb ji yëpp, yow tamit noonu nga ko bëggee.
Noonu laa ko bëggee trop, làmb ma gënal lépp lu ma mënti am sama àdduna, làmb moo ko gënal.
Boo ma ne da ngeen di jógee fii dem ba Malika pour entraîner ji, man loolu yéem na ma quoi benn instant, parce que man su damay jàpp ni gars yi peut-être fii la ñuy yem rek ci tefes gi, wala dem salle musculation, wala dem ci Dóor Dóoraat, mais kuy jógee fii dem ba Malika di entraîner ji, kooku mën naa ne gëm nga làmb. Mais samay fan nga jëm ci làmb ji? Yow lan mooy sa mbébét bi ngay dugg ci làmb ji, commencé takk ngemb, da nga ne fan nga jëm exactement?
Waaw, làmb moom mu si doog a dugg moom, wax dëgg fa ne Yàlla, jàpp ma ni woon sax dinaa si sore yooyu wala dara nii. Maanaam amoon na ma si dugal ma koy fo nii di ko def noonu. Mais dama dem ba si biir nag bugg ko trop, mu jaral ma lépp. Waaw, mu jaral ma lépp, yàq sama lépp tamit. Boo xoolee sax moo yàq sama jàng. Waaw.
Mais instant bi sa ambition ci làmb ji lan la, sa objectif lan la?
Waaw, sama objectif mooy egg fu gars yi egg rek.
Fan la gars yi àgg?
Jëli couronne bi indi ko fii Cambérène. Waaw, yóbbu sama yaay siyaare Mbacke. Waaw, dimbali samay xarit yi ma àndal. Tedd daal la rek moo si dugal, tedd si làmb.
Kon daal instant bi Kams dafa nekk ci làmb ji pour devenir le numéro un dans l'arène, nekk roi des arènes.
Waaw, loolooy sama objectif te gëm naa ko te incha Allahu rabi, waaw, ndegam soob na suñu borom dina am incha Allah.
Gëm nga ne tôt ou tard di nga nekk numéro un?
Waaw, gëm naa ko moom, ndax bu dee bëre bi moo ngi fi, lépp a ngi fi.
Te yaa ngi koy liggéey.
Maa ngi koy liggéey lépp, lépp laay def. Damay boxe, damay entraîner, damay contact, damay physique, damay dem salle, lépp laay def, lu làmb laaj dama koy def.
D'accord. Kams, bi nga dalee takk ngem ba tey ji may wax ak yow, ban combat moo gën a métti ci sa carrière? Combat boo xam ne da nga dem dajeeg benn mbër boo xam ne loo teg mu teggi, mbër bi la jël la wét, nga bëre ba xam ne waa ji sonal na ma, ban combat la?
Non, loolu moom wax dëgg fa ne Yàlla dalaguma ko wax.
Non, mais ban combat moo gën a métti sa carrière? Bu ma ne sa combat yi dafa yomb, da ngay ñëw rek jàpp daal.
Waaw, sama combat yëpp maanaam damay ñëw jàpp, man noonu laay bëree, damay ñëw jàpp la daan wala ma jàpp man.
D'accord, léegi bi nga dalee bëre ba tey ji may wax ak yow, ban victoire moo la gën a neex ci sa carrière?
Victoire amaguma ko. Victoire bu may gën a neex incha Allah rabbi mooy jour bu may jëli couronne bi di ko indi fii Cambérène. Victoire boobu moo may dàqal. Mais leneen lu ñëw rek pour man damaa yeewu rek naan café, defaguma dara.
Kon yow jël boo daan da nga jàpp ne da nga yeewu naan café.
Dama yeewu naan café te war naa.
Kon yow victoire neexagu la.
Neexaguma te war naa Yeewu, ndékki, añ, njogonalu, reer. Mais man instant yi lamb damaa yeewu rek naan gum café. Maanaam fajar laa toll si lamb quoi.
Fajar, fajar nga toll bët set.
Ba set, waaw. Yeewu rek naan, naanaguma sax café, benn buux laa am mooy sama combat yi.
D'accord. Léegi Kemz Boy, bi nga dalee bëre ba instant yi may wax ak yow, ban défaite moo la gën a métti sa carrière? Jour boo xam ne da nga dem bëri ji daanu, nga dem gàlle, mënoo tëdd, mënoo nelaw, rongoñ tuuru, nga am la métti, ban défaite la?
Waaw, loolu sama combat, waaw, maanaam man moom bu ma defet bu ñëwee moom damay sant Yàlla, xam ne maanaam làmb la quoi. Waaw, mais nag sama combat téléphone moom jour boobu métti na ma trop. Benn làmb ma amoon téléphone.
Combat nommé la woon wala tournoi?
Combat na ma la woon ndax boobu, waaw, comme arène laa doon bëri, maa génn fii fekk jël ak dem ak loolu, gars yi changé adversaire bi, jox ma 28 000. Mu bëri loo ba mu bugg a dee fa Yàlla dogal ma rek si biir bëri naagu am mu daan. Loolu métti na quoi.
Défaite boobu moo la gën a métti?
Waaw, ça moom métti na ma trop.
Kemz, lu tax baat bi mënul jug ci kaw tuuti?
Waaw, defet boobu métti na ma trop daal.
Voilà.
Yeah, métti na ma trop.
Boobu mooy défaite bi la gën a métti?
Waaw.
Ñu avancé tuuti. Xoolal kàddu yi ma lay limal, ban nga ciy nawee mbër? Entraînement, mën a bëre, am fit wala am gàllaaj? Ñeent yi ma la limal, ban nga ciy nawee mbër? Benn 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 booy xool bu nekk ci mbër nga naw ko: entraînement, mën a bëre, am fit wala am gàllaaj.
Entraînement, waaw, entraînement mooy lépp. Waaw, à part entraînement tey mën a bëri. Ñaar yooyu rek lay làmb: entraînement, mën a bëri. Li si des.
Mais yow benn laa la laaj.
Waaw.
Ban nga may jox?
Entraînement.
Entraînement ngay nawee mbër?
Entraînement.
Boo gisee mbër bu entraîné nekk ci état de forme physique bu rafet, da nga koy naw.
Ngay naw, waaw.
Léegi yow sa wàllu bopp, nga xëy un jour war a bëre ji, ñu ne la carte téléphone ne la ah, am na règlement bu wàcc de, nee nañu soit gàllaaj bi nga bàyyi ko gàlle, wala entraînement bi nga bàyyi ko gàlle, wala bëre bi nga bàyyi ko gàlle, wala sa fit nga bàyyi ko gàlle, ban ngay bàyyi?
Gàllaaj laay bàyyi gàlla, xam nga gàllaaj deuxième la. Man daal ñaar yu nga Lu nga lim moom ñaar rek ma si soxal man: entraînement ak mën a bëre.
Mais gàllaaj nu mu nekkee deuxième?
Mais lu si des yëpp mottali la.
Non, mais su ma la nee fit, entraînement, gàllaaj ak mën a bëre, ban ngay bàyyi? Nga ne ma entraînement, nga ne ma fit laay bàyyi, nga ne ma gàllaaj laay bàyyi, pour la?
Waaw, nag gàllaaj mooy deuxième bi. Boo amee gàllaaj amoo fit, zéro la. Boo amee gàllaaj am doole, zéro la. Boo amee gàllaaj mënoo bëre, zéro la.
Kon daal gàllaaj ngay bàyyi.
Gàllaaj laay bàyyi, ndax gàllaaj deuxième la.